Waa kër Sëñ Touba yu jigéen ñi, ñi nga xam ne foog naa ne kenn ku ne wax nañ na nga demee. Na nga demee mooy Sëñ Touba mooy yaatu ba kenn ku ne ci doom yi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy góor ñi, kenn ku ne am na loo xam ne am na benn partie ci Sëñ Touba booy dund, benn partie ci Sëñ Touba boo yor. Loo tax li nga xam ne nag Sëñ Touba mooy lépp te mataay bi mooy kenn ku ne ci ñooñu mat nga mataay goo xam ne nii mun ba kenn ku aju ci yow sax seetatul keneen ndax ak mat, te kenn ku ne da ngaa jël benn partie ci Sëñ Touba. Loolu mooy Sëñ Touba, te loolu góor ñi ak jigéen ñee ci yam. Waaye yaakaar naa ne ñu baree bari xamuñu ñi fi nekkoon te mat lool, mat sëkk, joué fi ay rôle yu am solo yoo xam ne nii lu mat di feeñal la, ndax ñu gën a continuer mën a roy ci ñoom ci yarinu xale yi ba ëllëg ñu yor jikko yooyu ak mat googu. Muy te kenn ku ci ne say melo ak say jikko da nga ko daan pratiquer ba muy nekk lu concret, day nekk ci sa comportement, nekk ci sa dund, nga di ko yar say gone, nekk ci li nga xam ne itam kenn ku ci ne xam nañ leen ci liggéey, ci lu ne, te loolu mooy lislaam. Loolu kenn ku ne xam nañ la, loolu ñu baree bari xaj na ñi ngi leen di dégg, am na ñu ci dégg wa sax, waaye ñu ci bari dégguñ leen. Waaye kenn ku ne noonu la mate ci jigéen ñi. Surtout xam ngi li ci am solo lool mooy gën leen a mën a roy ci lañ nekkoon, ndax li ñuy toppee Sëñ Tuubaa dañ koy roy. Ko nit ki ka lay yéem ba nga di ko topp, du caagee ni da nga koy topp aveugle, mais da nga koy roy. Ku ne la la wuti ci ku baax mooy jéem a mel ne moom. Waaw, kon nag loolu itam war nañ koo gis ci jigéen ñi, ba suñuy jigéen nu itam rawat na ci loolu, kenn ku ne sa waa kër, say jigéen nga jéem leen a yar yar bu mel noonu, bañ jéem a yor jikkoy ñooñu, nan jéem a roy ci ñoom ci suñ doom yi. Kenn ku ne jéem a roy, jéem a yar say doom, rawat na ci jigéen ñi, ndax dafa mel ne dafa am diggante boo xam ne nii dañoo xaw a fàtte loolu, ba jigéen ñu ci bari ñu bàyyi leen noonu. Kon nag nañuy mel ëllëg itam du seen responsabilité, ndax xaj na dañ leen faa jaarale fañ leen war a jaarale. Kon pourtant ñii dee ngi fi nekk exemple bu wér a wér ju ñu war a roy ci ñoom, mën a gis ci ñoom loo xam ne nii ku ca topp, ku topp ci yoon woowu, toppal ci sa njaboot, doo gis ci sa njaboot du la gën ci ay meloo ki jikko. Te loolu yaakaar naa ne jamono ji ñu nekk feeñal na ko lool. Kon nag te Touba mooy royukaay, kon nag royukaay boobu yar bi da cee war a gën a bokk. Ñu gën leen a yar ba nga xam ne fu waay mën di jóge itam gis ne ñii kat ñooy waa kër Sëñ Touba. Loolu ci melo lay doon, ci ay jikko lay doon, ñu xamal leen. Ku xamut itam mën naa bañ a àgg fank, waaye bu boolee yar ba ak xam-xam ba, loolu foog naa ne mooy li munta ñàkk. Jële naa góor ñi, waaye jàngal jigéen ñi, yar leen ci yarub Sëñ Touba, bañ yar leen ci ñooñu nga xam ne waa kër Sëñ Touba yow ak seeni melo ak seeni jikko, ñu yar leen ci ñooñu bañ jéem a mel na ñoom. Loolu yaakaar naa ne lu jot na sëkk ñëpp gën a jaar ci woowu yoon, ndax.